Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ca Yàlla bi Omar defee révélation yooyu, daal di wax lépp loo xam ne dund na ko ci meurtre boobu nga xam ne mooy bu Fodé, maanaam ci assassinat boobu ñu defoon Fodé. Bi nga xamee ne rey nañ Fodé, bi ñu tegee loxo Omar ci jotaay boobu, Omar wax na lépp, avoué na lépp, fépp fu mu jaar ba crime boobu am. Ak itam nag mu joxe révélation yu doy waar ci ñi nga xam ne ñoo ko yebaloon, wax ne moom daal dafa am ñu ko yónni pour mu def loolu, ndax ki ko njëkk a sant mooy soxna soosu di Véronique. Waaye boobu jamono yooyu Véronique mu ngi ci kër gi, loolu yàgg na. Loolu xëy na mooy dëppoog bi Véronique doon gisante ak ki nga xam ne mooy Andréel. Jamono yooyu Véronique ay dil rek la doon teg. Xëy na boobu ci la recruter Omar, ndax bu ngeen seetee Omar yéexoon nañ koo dégg ci histoire bi, ci fin bi, ba ni nga xamee ne noonu la Fodé gaañoo. Omar nag bi mu waxee lépp, def révélation yépp, avoué lépp, Youssou dafa daal di jug rek, daal di songo Omar, daal di koy poñe, di ko dóor, bëgg ko dóor benn kurfeñ, benn uppercut, bëgg ko dóor rek, inspecteur bi dox seen diggante. Noonu garde yi gaa daal di gaaw ñëw jël Omar. Jamono yoo xamee ne Omar moo ngi jooy di leen jéggalu ngir ñu jéggal ko. Waaye ànd ak loolu yépp Omar di def, taxul ñoom ñu am li ñu bëgg, ndax bu doon seen sago dañ leen di bàyyi ak Omar rek, lim def seen bàyyi ñu def ko ko, ndax ku la reyal lu toll ni way jur doo bëgg bàyyi ko mu sedd. Taxoon na nag Youssou jooy fa jooy métti moom ak El Hadj, jotaay bu naqar bu tiis boo xam ne naqar ak tiis ak métit moo nekkoon jotaay boobu. Bi nga xamee ne nag yóbbu nañ Omar, inspecteur bi des fa ak ñoom di waxtaan ak ñoom, ne leen yéen da ngeen tey ngeen ànd ak dal. Yëf yi gënoon naa métti ndax amuñ woon ay piste yu bari. Léegi piste yi ñu am bari na, ndax am na ñaari oto yoo xam ne téye nañ leen ndax dañoo am suspicion ci oto yooyu. Benn bi wóor nañu ne du moom ba ñu bàyyi ko, benn bi moom lañ téye. Oto yooyu dafa am benn bi dafa am jéyee bu mu defoon ndax dafa am ku mbëkk, te même oto boobu dafa niroo ak bi nga xam ne moom la ñu borom bitigee boobu wax. Léegi nag ñoo ngi ci enquête bi bu baax a baax a baax a baax, mënaguñ leen jox benn information bu dul bi Omar wax nii, ndax Omar moom dafa wax lépp. Léegi nag lenn képp lañ bëgg mooy Omar moom dèjà ay mbiram leer na. Dèjà bu ñu xoolee li Omar wax ak meurtre bi niroo nañ trop, ndax amul différence, ndax borom bitigee bi nee na oto bi bi mu ñëwee daf doon daw bu baax, mais bi mu tolloo ak ki nga xam ne moom mooy kooku nga xam ne mooy Fodé, dafa daal di wàññi ba tolloog moom, tiire ko rek daal di daw. Même oto boobu dafa niroo ak bi ñu jàpp, te façon bi nga xam ne moom lañ defee autopsie, xool balu fetal bi ni mu dalee ci bopp bi day méngoo ak distance bi nga xam ne moom lañ ko tiiree bal bi, te distance boobu dafay niroo ak li nga xam ne moom la Omar wax, te même loolu la bijugee bi wax ki nga xam ne mooy Mor. Kon tey jii maanaam firnde yi ñu war a am ak preuve yëpp mën naa ne am nañ ko ci ki nga xam ne mooy Omar. Léegi nag problème principal bi, maanaam li ñu war a li ñu soxla dëgg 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 muy principal problème bi mooy naka la ñuy def ba xam kan moo yónni Omar. Loolu nag problème la. Li tax mënuñu koo xam mooy Omar ki ko yónni ku xarañ la, ku xarale la, ndax Omar nangu nañ téléphone am yi mu yoroon yëpp, ndax changé woon na fi téléphone, jëndaatoon na beneen téléphone, mais boobu nga xam ne moom la doon déggante déggoo ak waajooju, récupéré nañ téléphone bi ba jël numéro ki doon déggante ak moom, ki ko Véronique joxoon. Numéro boobu jël nañ ko, bi ñu localiser numéro bi xam nañ ban lieu la doon waxee ak moom, mais actuellement lieu boobu waaja nekkatu fa. Beneen bi mooy numéro bi identifié wuñu ko, même téléphone boobu mu yoroon marque bi xam nañ ko, mais exactement mënuñoo xam benn piste, ndax téléphone boobu téléphone simple la, benn amul benn application wala benn réseau bu ñu mën a jaar pour mën a xam détecter ki nga xam ne mooy borom téléphone bi. Téléphone simple ci la doon waxee ak moom. Même oto boobu ki ko doon dawal déjà dafa calculé woon, maanaam Omar daal dañ ko saraxe. Ay professionnel dëgg la siqal, ndax ñooñu fexe nañ ba defloo ko li ñu koy defloo, jox ko xaalis bi ñu koy jox, te ñoom feeñuñ ci. Ay professionnel dëgg la siqal.
Léegi nag, beneen piste bi nga xam ne am nañ ko mooy ki nga xam ne mooy Véronique. Véronique nag mooy cas bi, parce que Véronique moom déjà dañ ko tëj, àtte nañ ko ba jox ko li nga xam ne mooy penam, ba mu commencé tëdd penam. Waaye nag moom biñ koy topp ci dossier am, loolu bokk ci woon. Loolu moo tax sax ma waxoon ki nga xam ne mooy Youssou, ma waxoon ko ne ko da nga ñëw nga def plainte contre ki nga xam ne mooy Véronique pour meurtre sa papa bi, maanaam deewu sa papa bi. Parce que Véronique mënul set benn yoon, mënul set benn yoon ci mbir moomu. Li tax mënul set mooy booy bi tudd na ko. Léegi nag, comme loolu lu yàgg la woon, ñun teewul def naa ay jéego ngir gis Véronique, maanaam ci li nga xam ne moom la def, maanaam ñu fexe gisee ak moom, mën a wax ak moom. Mais bi ma defee demande boobu, dañ ko rejeté, ay avocat am nanguwuñu. Te li ci gën a pire mooy Véronique, kenn ci kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yoo yi nekk ci wàllu yoon, te kilifa gu bees la, bi ñu ko falee yàggul, dafa jël téléphone am woo kenn ci suñu kilifa, ñun ñi nga xam ne ñoo yor enquête bi. Mu woo ñu, wax ñu ne ñu soxna si di Véronique, liñ ko doon toppee, yoon atte na ko ba jox ko li nga xam ne mooy sanction, maanaam penam. Kon mbiru deewu ex jëkkëram boobu yoonam new ci. Demande yooyu ngeen def jëmale ko ci ndaw soosu, na ngeen ko bàyyi, ndax ndaw si am nay avocat, te kooku nag kilifa la. Du ma la mën a wax kan la, mais kilifa la. Kooku daal bokk na ci ñi ko teel tànk ba tax fi mu ne Véronique moom, du ma la nëbb sama dëgg, mais cas bi mënuñ ko see boole. Buñ toppee procédure bi, bu dee ci Véronique rek, du mës a feeñ. Léegi nag, comme jamono bi nga xamee ne Omar moo ngi def loolu, ki mu doon dégganteel téléphone, ki ko doon woo góor la, te kooku moo ko jox xaalis. Nañ fexee xam kooku kan la rek. Mais Véronique moom, ah, ñu jëm bañ ko cee boole, parce que amuñu benn preuve ci moom. Ndax déjà Omar dafa wax rek, mais taxul ñu am preuve ne moom Véronique moo jox Omar numéro boobu. Loolu yëpp mënuñ ci am preuve, ndax numéro téléphone Véronique amuñu accès pour accès foofu. Voilà, ndax Véronique mu ngi ci yeneen loxo. Donc loolu moo tax affaire yi day compliqué. Léegi nag dinañ wéyal enquête bi pour topp trace yi ba mën a xam kan moo yebal xale boobu nga xam ne mooy Omar. Suñu ko xamee nag, bu ko defee nag ñu jébbal ko procureur, ñu daal di leen àtte, incha Allah, comme ni ngeen ko bëggee. Noonu ñoom ñu daal di jaaxle lool, moom mi nga xam ne mooy Yuusu ak ki nga xam ne mooy magam El Hadj. Jaaxle gi ñu jaaxle mooy xam nañ léegi lan moo xew, waaye kan mooy ki nga xam ne mooy coupable principal bi nga xam ne moo waral lii yëpp, moo fay xale bi, moo influencé xale bi, moo doon ànd ak Véronique di ko jàppale. Te même personne boobu mooy ki nga xam ne moom moo leen di topp, ndax ñoom loolu leen jàpp, dañoo jàpp ne kon personne boobu moo leen di topp, di leen kàmbal ak di leen planwal ci yoon boobu ñu doon jaar ngir fas yéene yéen a rey. Te moo am puissance boobu di fay ay bande ñu leen di topp ak yépp. Léegi nag ñoom seen problème mooy xam ko kan la, ndax mbir moomu ba mu amee teewul ñoom def nañ plainte, yëgal nañ ko police ci ñooñu leen toppoon, bëggoon leen rey, bëggoon leen def agression. Détail yooyu yëpp rek, bi ko inspecteur bi gisee, dafa gis ne ñi ponkal moo leen topp. Waaye inspecteur bi li mu leen wax mooy na ngeen góorgóorlu rek ci seen wàllu sécurité, nu ngeen gën a mën ci nëbbatu ak làqatu ngeen def ko, seeni problème kenn bañ koo xam, fu ngeen dem ak fu ngeen ñëw kenn bañ koo xam, jaxasoo bi ak dugalante bi ak relation yu bari ak connaissance yu bari yi ngeen wàññi ko, ndax àdduna foofu la toll. Ndax ku nekk war na wéet nekk ci boppam, ne ci mbiri boppam, jéem a aar boppam. Su ko defee jàmm rek dana am. Waaye man déjà ki nga xam ne mooy kilifa gi ñu woo te bokk ci wàllu yoon te doon défendre ndaw soosu de Véronique, awma sañ-sañu wax leen kan la, mais mën naa leen wax ne am na kilifa. Te kooku itam di ngeen, d'après li ngeen wax, en tant que nit ak moroomu nitam ak ni ma leen jàppee comme ngeen samay frère, ndax wax dëgg Yàlla ba ñu nekkee ci enquête bi ba léegi gis naa seen taxawaay ci man. Yéen itam wax dëgg Yàlla toogu leen rek ne yàcc, yéen a may jàppale ci lu baree bari, ñoo ngi ànd àndin bu rafet ci liggéey bi. Waaye kooku daal man njort naa ne moo nekk derrière lii yëpp, moo nekk derrière lii yëpp. Waaye nag mënumaa tudd turam wala ma koy accuser, ndax loolu awma ci droit, mais jàpp naa ne lii yëpp moo ko waral. Kon nag def leen ngi mëdd attention bu baax, ngeen maytu, ndax kooku ki ma leen di wax kilifa la trop trop sax. Noonu nag ñoom ñu daal di jaaxle, jom mi yokk ca lañ jaaxle woon, di xalaat ne waaw, ana kan moo am boobu soxla ci ñun, ak ñun lan lañ ko def ba mu topp ñu rek, lan mooy problème bi? Noonu ñu jaaxle trop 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 trop, mënuñoo xam lan la.
Ci noonu nag, ki nga xam ne mooy El Hadj ak Youssou daal dinañ dellu fa nga xam ne mooy seen kër. Bi ñu ñëwee, ñu wax xabaar bi ki nga xam ne mooy Adja. Fekk boobu Adja jaaxle na lool, moo ngi toogoon di leen xaar ngir lan la ñuy joxe, lan lañ koy jox comme information. Bi ñu agsee, ñu nuyuwanteeg moom. Jamono yooyu seen bët yaa ngi xonq, ku leen xool xam ne ñi dañ doon jooy. Adja ne leen: "Lan moo xew? Mbaa jàmm? Gaawee leen ma, ban information lañ am? Ndax jàpp nañ?" Commencé daal di leen expliquer. Noonu ki nga xam ne mooy El Hadj daal di expliquer Adja lépp. Adja nag mel ni àddunaam dafa tukki, mu daal di jug, daal di jooy, daal di yuuxu, ndeysaan. Noonu magam yi daal di koy dëfal, tàpp tàppal ko, nax ko ba mu toog, ñu jox ko ndox mu naan. Ñoom ñu toog ci salon bi, ñoom ñëpp ku nekk dëgg mu sëngeem, jaaxle trop ak li ñu yëg yëpp, ak li nga xam ne moom la Omar def ak ñi nekkoon ci ginnaawam, ak kilifa googu nga xam ne xamuñu kan la, mais inspecteur bi signalé na leen ko juste ngir jàppale leen ñu gën a maytu. Loolu ub seen bopp. Ki nga xam ne mooy Adja ma nga toog ci benn fauteuil bi dëgg mu, Youssou tamit toog ci beneen fauteuil bi dëgg mu jaaxle. El Hadj nekk seen diggante di leen dëfal, di waxtaan ak ñoom, di leen delloo si, ndeysaan. Noonu nag ki nga xam ne mooy Adja dal di jël téléphone am, composé, woo ki nga xam ne mooy yaayu Omar, mais bi mu wootee boîte vocale la jot, jotu ko. Noonu Adja di woote, di woote ba mujj El Hadj ne ko: "Lan moo xew? Kan ngay woo?" Mu ne ko: "Yaayu Omar lay woo." Mu ne ko: "Déet, jaru ko, jaru ko." Mu ne ko: "Billaay dinaa ko woo, ndax doomam ji di Omar du ma ko mës a baal li mu def, dinañ ko topp jusqu'au bout. Li mu def ni moom sama bakkan laa ci gar." Noonu mu ne: "Waaye baax na, dama ko woo jotuma ko, mais incha Allah bu ma féexee fan yi naa fa dem." Noonu ki nga xam ne mooy Yuusu daal di koy wax ne ko: "Jaru ko, ndax kooku moom perel ci moom nga bàyyi ko, yoon dina def liggéeyam, comme téye nañ ko, looloo ëppoon solo, jarul nga fay dem." Adja ne: "Billaay dinaa fa dem, li mu def sama papa nii dinaa fa dem, bu dee man maa tax mu def ko lii, incha Allah lu ma mën dinaa ko def, du ma ko bàyyi noonu, faaw ma dem fa gis yaayam, wax ak moom, te dinaa leen menacer, dinañ xam ne ñun tamit am nañ ay mbokk." Noonu nag la El Hadj daal di woowee beneen El Hadj bi, muy El Hadj docteur, ngir ñu ñëw fas yéene waxtaan seen biir, ndax jaaxal nañ trop. Noonu itam El Hadj docteur bi mu ñëwee, ñoom ñëpp ñu def réunion, waxtaan, sottante xalaat. El Hadj daal di wax ne sama papa de xamante na ak ministre bi nga xam ne ministre bu bees bi nga xam ne moom lañ jox wàllu yoon. Léegi nag moom, comme xibaaru sama papa Fodé bi siw na, te itam yenn ci site internet yi, journal yi ñu ngi koy bind, donte du ñëpp xamuñu ko, mais comme sama papa Fodé am na nu meloon ci dëkk bi, am na ñu ko xamoon te dañ koo rey ak fetal, loolu taxoon na mu siiwoon. Léegi nag ministre bi tamit sama papa waxtaanoon nag moom ngir mu dox ci ay jéego, te nee na dina ci dox ay jéego. Xam naa sax maa ngi doon dégg ñu ne na def benn déclaration ngoon pour leeral mbir mi, ndax mbir mi lu yitteel nit ñi la. Su ko defee mu wax itam jéego yi nga xam ne dinañ ko dox ngir gën a doxal li nga xam ne mooy sécurité yoonu dëkk bi, maanaam sécuriser li nga xam ne mooy droit ak li nga xam ne itam mooy rey yu bari yi mën a wàññeeku. Façon boobu lay defee benn communication boo xam ne dina ko génne ngoon. Incha Allah yëf yi dina avancer bu baax a baax. Noonu El Hadj docteur gën leen defal, moom itam papaam yàgg na Ndakaaru te minante nag yenn kilifa yi. Léegi nag ministre de la justice boobu, ki nga xam ne mooy El Hadj bu Mali, daal di wax ak El Hadj docteur ne ko: "Waaw, man damaa bëgg ministre boobu, est-ce que duñu ko gis waxtaan ak moom?" Mooy ministre de la justice boobu, parce que dafa am benn kilifa goo xam ne dafa am ku ñu wax, mais moom nag bëggul wax ji ñu génnewaat ko, dafa sutura la daal. Mais daf ñoo wax nañu dafa am koo xam ne kilifa la ci wàllu yoon, te kooku moo nekk derrière lii yëpp. Te loolu nag moom tiital nañu ñun ñëpp, te bëgg nañ ci dox ay jéego ngir ministre de la justice bi mën ñu cee dimbale. Noonu El Hadj daal di wax ne waaw, El Hadj docteur ne ko: "Waaw, loolu moom dëgg la, waaye nag bu ñu ko defee noonu, comme sama papa waxtaan na ak moom, man dinaa wax ak sama papa. Du ma ko wax lépp, mais dinaa ko junj, ndax comme ki leen wax loolu kilifa la ci inspecteur yooyu te daf leen ko nëbbuloo, kon du jar lépp génn. Mais daal fexe leen ngeen signaler loolu ministre de la justice bi, même bu xamul kan la sax, mu xam rek ne am na ku leen topp di leen sonal te kilifa la. Su ko defee moom dina ci gën a dox ay jéegoom." Noonu ñu waxtaan ba daal di déggoo ci loolu, ndeysaan. Noonu El Hadj docteur dellu këram, ñoom ñett ñooñu ñu des ca kër ga.
Muy El Hadj ak Youssou ak Adja. Ñu jaaxle lool nag ndeysaan. Bi ñu toggee ci jour boobu, ci ngoon gi nga xam ne ci la ministre de la Justice bi war a def communiqué boobu ci télé bi. Communiqué bi nag dañ koy bind, bu ñu koy publier di ko tekki ci journal bi, dañ ciy boole waale photo ki nga xam ne mooy ministre de la Justice bi. Bi ñu tollee ci waxtu woowu, ba ñu toog noonu ci salon bi di seetaan télé rek, ba ministre bi génn, photoom génn rek, ki nga xam ne mooy El Hadj daal di daanu mel ni ko xëm. El Hadj mu daanoo ci xaal boobu mu daan nekk rek, loolu ko daan dikkal, jékki-jékki El Hadj daal di xemmali ko waat. Bi ñu ko sottee ndox ba yëkkati ko mu toog, bëti xonq cur. El Hadj daal di gaaw rek daal di wax ne fay leen télé bi. Ñu fay télé bi. Youssou ak Adja ñëw toog dend ak moom, ndax xam nañ ne El Hadj am na lu mu gis. El Hadj ne tekk tekk ba mu yàgg mu daal di jooy, ba mu yàgg mu daal di siggi, fomp rongañam, ne leen: "Ndax xam ngeen lan moo xew?" Noonu ñoom ñu ne ko: "Déedéet, ñun kay dañoo bëgg nga wax ju lan moo xew ak lan nga gis", ndax ñoom dèjà léegi xam nañ ne El Hadj dafay gis. El Hadj ne leen: "Man de damaa jommi ci àdduna. Ministre de la Justice bii, li ma gis ci moom yéem na ma. Dafa mel ni moom moo nekk derrière lii yëpp. Maanaam moom laa gis mu taq rip ak deret ci télé bi. Bi ma gisee photoom ñu affiché ko, soxna soosu ma daan dikkal daal di may dikkal, mais cette fois-ci daf maa wax turam, daf ne ma man Maymuna laa tudd, man maay sa àndandoor bi lay dimbale. Daal di ne ma kii ngeen jàppee kilifa nii mu ne ci télé bi yor wàllu yoon, moom mooy seen noon bu mag bi nga xam ne moo nekk derrière lii yëpp." Noonu ki nga xam ne moom mooy El Hadj ak mooy Youssou daal di tiit, mook Adja, daal di ne: "Waaw, Joseph, ministre de la Justice, moom Joseph nii moo nekk derrière lii yëpp. Maanaam daal ci gàttal bu ma la déggee, moom moo fay ki nga xam ne mooy xale bu góor boobu di Omar ngir mu rey sama pap." Noonu Adja daan ne: "Non, lii du dëgg waaye lii mënta nekk waaye ministre de la Justice ñun lan lañ ko def ak lan la seq ak sama pap ak lan la jotee ak sama pap?" Noonu El Hadj daal dina tekk. Noonu fu ki nga xam ne mooy Youssou ne ko: "El Hadj, mbaa juumuloo?" El Hadj daal di koy xool, daal di ree. Adja ne ko: "El Hadj kay juumut, El Hadj kay lu gën a garaaw lii sax wax nañu ko ñu gis ko. Lii kay moom doy na waar. Léegi nag nan la ñuy def?" Noonu El Hadj ne: "Ah, benn solution daal la ñu am, mooy nañ gis inspecteur bi, nañ ko woo téléphone expliquer ko. Inspecteur bi nag moom après lu mu wax ñu xam ne loolu la rek. Waaye moom koo xam ne man damay gis, wax naa ko loolu te comprendre na ma, donc naa ko wax rek li ma gis. Xaw ma nag am na wala amul, Yàlla moo xam, mais daal loolu laa gis man." Noonu Youssou ne ko: "Nañ ko def, bu ñu yéexantoom nañ gaaw def loolu." Noonu Adja ne: "Ah, man de jaaxle naa. Ministre bi moom la papa yi El Hadj sunu mag jooju xamantel ba waxoon ko problème mu sunu papa ji pour mu jàppale ñu ci. Tey ndekete moom loxoom laale na ci. Loolu mënta nekk. Li da xanaa mooy dem rey la jaale la nag ci Yàlla." Noonu ki nga xam ne mooy El Hadj jël téléphone am daal di woo inspecteur bi wax ko loolu. Bi mu ko waxee nag ne ko: "Ah, ñun de, man de dama am lu ma gis, ndax ministre bi laa gis communication ci télé bi ak photom, waaye dama gis ne ñu wan ma ne moom bokk na ci ñi def loolu." Inspecteur bi daal ne tekk, waxut defut dara, mu ne tekk lu yàgg. El Hadj ne ko: "Allo, allo." Noonu inspecteur bi daal di coupé. El Hadj nag jaaxle ne: "Waaw, inspecteur bi moom lan moo tax mu coupé? Wala réseau bi moo neexul, wala peut-être réseau bi la." Daal di composé pour bëgg ko woo par inspecteur bi woowaat ko ne ko: "Waa El Hadj." Mu ne ko: "Waaw, dama doon wax ak yow sax, après nga coupé, xanaa réseau bi dafa am problème?" Mu ne ko: "Non, non, réseau bi amul problème, dégg naa li nga wax, mais li ma lay dénk lenn képp la, mooy affaire gis ak affaire seet ak mbiru jinne yooyu ak affaire yooyu kontuwul ci wàllu yoon. Te ki nga tudd turam kilifa la, man mii kilifa la ci man, ñun ñëpp daanaka kilifa la ci ñun. Léegi nag li gën mooy bul def benn accusation, maanaam ni nga ma ko waxee man, soo ci paree gas ko ba mu xóot nga suul, boo ci waxaat ak keneen. Léegi ñun comme ñoo ngi ci enquête bi, bu dee moom laale na ci ak ku ci mën a laale rek, incha Allah dina feeñ. Léegi loolu rek laa lay dénk, bu ci wax dara, bu ci yey, bu ci yàbbi, yow nel tekk rek noppi mel ni ku yëgul dara, yow ak ses frères yooyu. Loolu nag laa am lu ma leen di conseil." El Hadj ne: "Waa, baax na." Noonu El Hadj bi mu paree mu wax leen ne leen lii ak lii ak lii ak lii la ma ki nga xam ne mooy kilifa gi, inspecteur bi daal di wax, kon nañ def li mu wax. Noonu ñu ne kon baax na, nañ def noonu, waaye jaaxle nañ lool nag. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Adja daal di jël téléphone am, tapé Google, bind la ministre de la justice bu Sénégal Joseph, exemple. Bi mu bindee turu Joseph, mu indi photom. Ki nga xam ne mooy Adja daal di xool photo ministre bi, xool ko, xool ko, ne waa man ministre bi lan la war a jot ak sama papa? Adja moom déjà gëm na ne ministre bi moom moo nekk derrière li yëpp, parce que moom ñoom gëm nañ El Hadj. Léegi lu El Hadj wax rek gëm nañ ko. Loolu ub boppam bi nag, mu waa ministre bi, ah waaye doy na waar trop trop, kii fan la xamante ak sama papa? Noonu El Hadj daal di ne Adja bàyyi sa xalaat yi, lii mën na laa sax dofloo wala mu indil la problème bopp. Xoolal sama papa, sunu papa, xamal ne ñëpp la doon jëflanteel, xamal ne nguur gi ñoo ko fi andi woon fii mu ñëw fii, bu leen fàtte loolu, te amoon na relation ak ñoom. Ñun donte nag lañ seq ñun xamuñu ko woon, mais amoon na relation ak ñoom. Donc nañ bàyyi noonu rek, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Après ñoom, comme ñoom ñoo ngi ci enquête bi, nañ teg lépp ci loxo Yàlla rek. Ndax ministre bi ku puissance la, ku am doole la, te dama gisee nii du mag, jeune la te kàccoor la. Te même ministre bii fi mu ne nii, bu ñu toppee sax ay mbiram di ko lijjantee ka gëstu, mën na dem ba xam ci dara te mën nañoo indil problème bu gën a métti lii. Nañu bàyyi noonu rek, ñu teg lépp ci loxo yoon, li ci des ñu teg ko ci loxo Yàlla. Noonu ne kon baax na. Bi ñu demee une semaine, Adja daal di génn doxantu benn jour ngir dem kër yaayu Omar, ndax affaire bi dafa des ci xolam, mënta jeex ci xolam. Soo xalaatee ne Omar moo rey papaam, loolu nekk na loo xam ne mënu ko sax xalaat, mënu ko imaginer ni mu demee noonu. Mu daal di doxantu, jël taxi dem ba kër Omar. Waaye bu mu demee ba wàcc ci koñ bi noonu, jub kër Omar, dafa gis mbedd mi bari nit lool, buntu kër Omar bari nit lool. Mu dégg lu mel ni ay jàng ak baas bu ñu def ci buntu kër gi. Noonu nag affaire bi xaw ko jaaxal, mu ne waaw, Omar nan lañ ko mën a tëjee prison, tëj ko kaso ba noppi? Moom Omar ñu daal di koy gis, ñu daal di gis mel ni dafa am xew bu am seen kër, mbaaru Omar dafa génn. Adja nag daal di waaxu waaxu bu gaaw. Bi mu waaxoo ba yegg si, gis nit ñi di dem di ñëw, kenn talul kenn, ku nekk yaa ngi toog fi nga toog. Waaye nag bi mu gisee li nga xam ne mooy mbana yi ñi taal ci mbedd mi, xelam ñaaw. Mu ne waa fii est-ce que kon sarax amu fi, dëj amu fi? Mu gaawantu gis benn paa bu toog, mu nuyu ko, jàmm sant ak moom, ne ko man de góor gi dama bëgg doon laajte soxna diw, mu nekk yaay ki nga xam ne mooy Omar. Noonu góor gi ne ko ah yow soxna si, xanaa yow dëkkoo fi wala gan nga fi? Mu ne ko man dëkkuma fi de, maa ngi dëkk bërëb sàngam, maa ngi dëkk ba Kër Massar. Mu ne ko ah loolu moo tax kay, ah soxna si moo noppalu, soxna si dafa gaañu, moom la ñuy saraxal ni. Noonu nag ki nga xam ne mooy Adja daal di tiit, daal di ne gaañu laa, est-ce que mu nekkoon lu doy waar lool. Fi lañ yemalee épisode 4 bi, ñu jox leen dig daje épisode 5 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.